Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii, rawatina actualité politique bi, di baal ñëpp ak di leen baal ak di ñaan ñu fekk ko ay ati at ci barke Seydina Mohamed ci weeru koor bi nga xamante ni génn nañ ko tey nekk bési Korité nag. Ñu dalal ndaanaan bi nga xamante ne nii xam ngeen ko Feeling Dakar, xam ngeen ko ci àdduna bi aussi, xam ngeen ko à travers TikTok am ak live yi nga xamante ni nii dina ko def. Moom moo tax tey jour Korité bi ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar TV yi ñu seetaan, après ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Maman Mbodia Mbaye lañ dalal. Maman, di la ziar, di la baalu ak.
Waaw, taa bu góor.
Maa njëkkati micro bi.
Ak man it di la wax déwénati. Baal naa la, baal ma. Yal nañu Yàlla boole jéggal.
Allahumma amiin.
Teew ay déwén, waaye nag maa ngi baalu àq tamit partout dans le monde. Sénégal, biir réew, bitim réew, waaye nag maa ngi nuyu Moodu Moodu yi, di leen balu àq, faatu faatu yi. Parce que tamit tarkal la bëgg dafa metti. Te des fois ndeysaan nit dina la bëgg ba nga jaral ko lu ne. Nit bañ la ba nga xamante ni bu ëllëg dina taxaw wax ci yow loo xamante ni ka la bëgg dina ci intéressé wu ba reyante mën na caa nekk nga gaañ xolam. Maa ngi wax na képp koo xam ne rek seetaan nga Mbodia Mbaye, mu wax la loo xam ne gis nga ci sa bopp ci lu naqari, maa ngi ciy jéggul. Ku ci gis lu neex nag, loolu laa ci jublu woon. Mais maa ngi balu àq nag partout dans le monde. Sénégal njaay yépp nag.
Maman, sañse nga de.
Ah, bis bee ko laaj nag.
Waaw, mun a
man moom koo dugg këram bi foo mu sañse.
Waaw.
Ndax xale bi daay damaa diw boor pare napp ma.
Waaw.
Moom maman maa ngi ñëw. Jour événement la, il faut ñu defar jekkas na ko.
Ba pare ci jour Ba pare ci jour Korité bi laa
Jour Korité mu yee ma ci ay nelaw, teg ma nii ci plateau bi, il faut ma wax.
Waaw.
Xale bi temps yi lan la?
Mais maman, sañse nga de.
Ah, gis nga bis bee ko laaj ñu jëm pata mu wadd rek ma cëppi ma jëmbeeroo.
Jour Korité nga def ni Waaw, yow moom sañse, yëkkatil ni ma kii micro bi tuuti. Yow moom maman, sañse moom sa affaire la.
Waaju ma ci dara nag.
Waaw.
Damaa fon nii rek.
Mi ngi noonu. Ndax ma nag nga doon dundee Korité bi, maman Mbodia?
Ah, def yëfu jeeg nag, bon fekkoon tey suba.
Waaw.
Ah yii, def naa yëfu jeeg nag.
Day war a ñëw rek tey suba de.
samay Caakiri nag, samay xeeti laax. Waaw. Génne nag samay xeeti vaisselle nag. Samay saladier yu baax. Dafa ba mu baax nag. Def nañ Korité comme dab rek. Ndaxte Korité dañ ci taamu. Xëy na doon na loo xam ni Mbirum xale moo ci gën a ëpp solo.
Yëkkatil micro bi rek. Moo ci
Ndax xale yi beeg, mais man dama cee taamu lekk ba suur.
Waaw.
Naan ba màndi, defar li nga war a def. Après ça bi ngay ñëw sama kër, gis nga après lépp ay correct. Soo teelee pare rek correct sa lépp, ku nekk dem tëdd reposé. Maa ngi ceeg samay rakk nag ak sama goro bi nga xam sama rakk bu jigéen, sama rakk bu góor jabaram. Mu sëy si fi bu yàggul aada. Dëbb ko ba mu mel ni suul ak bëjëg rek. Def ba mu baax.
Def ba mu baax.
Xale yi may ñu ma dara.
Waaw, mi ngi noonu.
Man
Mais tamit maman, live nag nga daan dundee li nga xamante ni moom mooy koor gi ak sa live TikTok bi nga xamante ni Sénégal lañ daan la xaar? Je pense que ni côté 13h xaw ma minuit la gars yi doon la xaar ci li nga xamante ni moom mooy sa live bi.
Waaw, bi ngi noonu. Live bi moom dama koy def chaque weeru koor. Damay live. Xam nga comme weeru koor dañuy am jot. Parce que comme liggéeyuñu, demuñu ca télé bi. Ku nekk xam ne man maa ngi 2S. Mais nag comme dañoo pandron, dañoo kii yoon ak suñu émission bi.
Programme.
Man chaque weeru koor nag programme moom, chaque weeru koor man sama kër moom damay bëgg toog live. Li nekk sama dënn ma génne ko, baaxe ko jeggu ndaw ji nga xam ne ñiy souffrir ci biir kër yi dinañ mën a génn pour nettali seen histoire. Nga jël ma ci suuf, tata lii laay dund. Loolu sax laa ma si dunde, mais weeru koor gi day def chaque jour ma teg tey nit ki lii la dund, doon nga ko topp ci laay ci koor gi, parce que maa ngi la doon gis ci commentaire yi. Da ngay gis nga ne kii lii lay dund, mu jël ma ci suuf wax ma, ma dugg teg ko, mu topp live bi, gars yi dugg.
Te ay thèmes yu am solo nga daan teg.
Non, thème bu ma fi teg nag nit a ko dund. Góor ñi di la wax li ñuy jooy ci biir néegi, jigéen di la wax li ñuy souffrir ci biir néegi. Te man ku nekk xam ne sama lépp couple la. Man damay safee couple yi, maanaam damaa bëggul couple buy galéré. Damaa bëgg nekk ñëpp di nekk ci jàmm. Bu dee ku góor ki mooy souffrir, nga teg ko ci kaw live bi, moroomi góoram yi jóg ni ko eh saa waay du nii, gindi ko mu xam fi muy taxaw parce que day topp live bi. Bu dee jigéen la tam ñu ne la eh du nii, jaare ko nii, goro yi njëkk yi, parce que kër yaa ngi toj te lu bu ñu ci doon débat chaque jour du jeex.
Dëgg la. D'accord maman, yaakaar naa loolu am na solo. Mënuñu woon ñëw te duñu waxtaan, xam nga ni la Sénégalais yi doon apprécier, rawatina sa live yi ak ni nga xamante ni thèmes yi nga daan teg. Ah, Sénégalais yëpp des fois nag di nga toog nga jékki-jékki xam que ni Ndeke man thème yi may dem am na ñu muy laal, mais dañoo mënul wax. Mais gis nañ sa live bu génnee, ñëpp li nga xamante ni da nga koy dund, da ngay dugg wax li nga xamante ni moom mooy sa xalaat.
Barke Seex Ahmadou Bamba, ci Korité lañ ne.
Waaw.
Taabu góor fii loo fi wax mi ngi fi. Amul lu fi amul. Lu ma tem rek def ko vidéo.
Waaw.
Nit jooy na ma ko, ma lancé ko. Xam nga li sama problème man? Damaa bëri sutura.
Dëgg la.
Du ma génne audio. Du ma génne, du ma enregistré. Soo waxee ak man.
Waaw.
Su génne yaa ko génne. Maanaam sutura boobu muy dund. Moo tax à chaque fois nit dina joxe thème. Ba ma traité ko ba cas bi rek la wu.
Waaw.
Te kenn du xam ki moom thème bi. Beneen bi ci des kaa koor gi kaa réglé naa fi kaa boo xamante ni. Dama koo teg ñépp jooy. Kaa bu critique ki amoon jëkkër ba tas. Di nëbb ay doomam ba waa ji takk ko. Mu soog a génne doom yi ñibbi si ji moom benn benn. Ma génne ko, waa ji ne mukk moom doy na. Man maa sol sama daal dem rek la kaa boppam rek la Ci ay minute.
Ndeysaan.
Man li may liggéey ci réew mi dañ koo xam.
Loolu ay tuyaaba la de.
Sëriñ Bamba laa la giñal. Man ma def àjjana bu yàgg deewaguma.
Loolu ma waa ay tuyaaba la de.
Barke Seex Amadou Bamba, man li may réglé ci suuf taabu jigéen, taabu góor. Barke Sëriñ Bamba, awma morom ci kaw suuf. Man li may liggéey maa ko xam. Te encore ci live nga gis de ba ci sama biir groupe WhatsApp. Parce que képp ku dégg groupe bu Mbodia Mbaye da ngay yaakaar que ni groupe bi ay waxum taata fa ne.
Ay waxum taat, d'accord.
Waaw, ay góor ak jigéen a fa ne. Boo jaa ngi boole góor ñi jigéen ñi ñuy wax waxum taat. Déedéet. Damay jàngale. À chaque fois ak lii xew. À chaque fois jeeg bi fi muy jaar pour bégal jëkkëram. À chaque fois góor gi fi muy jaar pour bégal jabaram. Yow mi am problème nekk ci biir groupe bi. Yaa ngi souffrir ba sa xol bi bëgg a dagg. Jël nga ma ci suuf, lii laay dund. Ma lancé ko ne leen borom thème bi mi ngi ci biir groupe bi. Déglu leen ko. Mu ànd moom di commentaire, di wax, di wax, di annonce ba dajale xalaat yépp. Pare lépp rek la wu. Man lii laay dox ci réew mi.
Dëgg la.
Mais man Diomaye damaa war a jox kii nu mu tuddati loolu noonu ñuy def jigéen ñi. Xalif général de kii.
Waaw.
Réglé sëy.
Waaw.
Dañ maa war a fal ci réew bi. Gis nga man mii ku ma joxul cër.
Waaw.
Respecté woo ma. Nang ma bàyyeeg sama bopp.
Waaw.
Gis nga lu waay ne ren ba déwén te gis ca njariñ. Day bàyyi, day démissionné.
Tout à fait.
Man lii yaakaar na ni xëy na maa ci am àdduna ak li ci biiram. Pourtant liñ ci foog sax amu ci de. Maa ngi sant nag.
Dëgg la.
Mais dafa doon amour boo amour bi laa jiital man am am bi. Bëgg-bëgg bi man laa jiital. Dama ko bëgg, dama ko gëm. Parce que soo demee tey ba ñu la daan xas.
Waaw.
Di la saagay ndey, di la taf ci internet bi. Di la taf fu ne. Tey ñuy dugg sa biir live di apprécier.
Waaw. Di la bëggee,
naan ko Tata Mbodia baal ma ca kaw. Ngay noyyi di vibrer. Naan la yow rek laa bañoon.
Waaw.
Su ma la mosaan romb damay yéeg.
Damay yéeg.
Am na ci xale bu góor boo xam ne romb na ma M3 ni la ma rombe ni meer bu jaga bi du ma ko yóbbaale. Tey su ma daalee mooy njëkk a taxaw.
Mooy njëkk a taxaw.
Dañuy waxante dëgg, xam nga.
Waaw.
Nit ki buy wax bul déglu li muy wax. Xoolal li la ci jariñ. Nga jël ko. Man lu ma bëgg a def def ko. Bu dee vulgaire def naa ko ba mu doy.
Waaw.
Bu dee jonge maa ci seef.
D'accord.
Dama koo bëgg. Di ko def. Mënuma ci lépp nag. Ndax loo jonge jonge gis ku la dàq ku la gën a jonge foofu.
Tout à fait.
Comprendre nga? Kon néegu sëy du mokk. Mais li ma jot a xam bu dee man la maa ngi koy dund. Bu dee wuu bët def naa ko. Lu ma bëgg a def def ko. Kon wax ma pour man.
Waaw, dëgg la de.
Jeeg ju ndaw ji tële. Ñu naan lii sëy kenn du ko jàngale. Ndax mi ngi mel ni nga tibb ceeb seex lekk. Mais nooy lekkee ceeb ba?
Waaw.
Noo koy sàqamee?
Waaw. Dafa am yoon.
Yow tamit doo toog. Des fois nga sukk ak nit xeeb ko ndax façon lekki na.
Tout à fait. Waaw.
Des fois nga sukk ci bool. Nga ñëw sukk ca lekk-lekkit goo xamante ni borom bool ba sax da lay mujj siis. Parce que xamoon ni ngay lekkee.
Xamoon ni ngay lekkee.
Nga gis soo xam da ngay dend ak moom faa ko. Ndax ni muy lekkee dal na tey na.
Dëgg la.
Loolu la sëy mel.
D'accord. Maman, yaakaar naa loolu am na solo. Nee naa la duñ ñëw te duñu waxtaan ci li nga xamante ne nii mooy live yi nga daan def ci koor gi, mu am solo trop comme ni nga koy expliqué. Yaa ngi ciy jubóole lu ñu bari, loolu tamit mu nekk yiw, di la ñaan suñu borom yokk la yiw, may la li nga xamante ni lépp rek bëgg nga ko rek suñu borom defal la ko, rawatina ci weeru koor bi nga xamante ni jóge nañ ko, ñu nekk li nga xamante ni moom mooy ci bisu Korité. Mais maman, wàllum sëy duñ ci waxtaan te dégg benn actualité boo xamante ni nuñ def waxtaane ko, muy kaaw Amina, ñu gënoon ko xam ci série Famille sénégalaise. Naam, dégg nga coow li nu mu demee. Copain am sax mun naa wax biñ ko takkee dafa génn keroog ne avant ñu koy takk dafa ëmb doomam ba ne ko jox doomam. Bi nga toogee seetaan loolu, naka la la def, maman?
Daa góor waroo maa dugal fii de, man samay wax daa xaw a métti nag de, man gaa yu bëri du ma ci bëgg a dugg. Non, du ma ci bëgg a dugg parce que wax ji tënk na boppam.
Waaw.
Man bi ma ko dégloo dama ci ruus en tant que jigéen. Da nga ciy ruus mais
Waaw.
ëmb fi la nga fekk. Tey it dañuy dem ba ko fi.
Dëgg la.
Mais jot na xale jigéen yeewu.
Xale jigéen,
waaw. Jot nañu yeewu xam ñooy kan. Waaye nag leen da laa la xamal.
Waaw.
Ku góor ki sant Ndooy. Te ni moo jur doom ji.
Waaw.
Ay dëggam la ne de.
Ah bon?
Waaw, man loolu laa gis.
Pourtant bari nga ci ñi nga xamante ne moom ñi ñu bari ñu ne moom it aussi ci dëggam la nekk comme ni nga ko waxee.
Mais ci dëggam la nekk. Xam nga wax.
Waaw.
Boo dee wax kat di dégg ay wax, da ngay xam wax ju dëgg ak ju dëggut. Man xaw ma bi naa. Xaw ma ko góor ki.
Waaw.
Histoire bi rek laa gis internet bi. La ca biir nag sëb la. Kenn xamul.
D'accord.
Lu ñu gis ci kaw rek la ñu mën a juger. Mais boo déggee waa ji ni muy waxee, benn bëgg na Amina.
Waaw, est-ce que nekk tamit da koo bëgg?
Ah, da koo nopp. Lu leer la wax.
Bëgg jotaat moom moo tax mu koy jaral xeex naan dafa ëmb sama doom.
Ah, mais tamit ëmb doom tamit dëgg la, parce que am na Amina audio bu mu génne, ñaari vocal, dégg naa ko ci internet bi. Mu ne xam nga ne ma xam naa ne moo jur sama doom.
Waaw.
Comprendre nga? Kon waa ji fu mu defee erreur, ndax maa ngi dégg naan dafa def erreur.
Waaw.
Amina tamit def na erreur.
Lan mooy seen erreur ñoom ñaar ñëpp, comme ci wàllum sëy moom loolu boobu wala ci wàllum loolu boobu rek fooy taxaw ci waxtaan ñoom ñaar, lan mooy seen erreur, ku jigéen ki ak ku góor ki?
Ku góor ki nee na xarit lañ njëkkoon a def.
Lañ njëkkoon nekk, waaw.
Nekk ay gaañ keus dem ba ci digg ba mbëggeel dugg leen.
Tout à fait.
Mbëggeel ga nag waa ji neen ñu koy dundee nu ne, waxuma de. Waa ji mooy wax, nee na dañ koo dundee nu ne.
Dëgg la de.
Nee na def noonu lu ne. Amina man rek la xam. Waxam jooj bu ñu ko xeeb ci góor, am na fu mu ko teg.
Lu mun a Amina man rek la xam.
Waaw.
D'accord.
Am na fu mu ko teg. Yenn engagement yi nit amul fitam di ko jël te dëggul tànkam fenn. Moo tax ak lu mu ci mën di doon tamit. Lu mu ci mën di doon. Amina miy jigéen.
Waaw.
Miy jigéen. Moroomi jigéenam dinañ ci jàngiwaat, mais gis nga góor boo demee ba yegg moom fenn fi.
Waaw.
Ba am loo yëg. Ndax jigéen bu ëmbee tànk buggul nga xam ko, doo ko xam de. Pour ñu xam loolu de. Moo tax ñu ne jigéen rek moo mën a tàllal loxo ne sama doom kii ko jur. Góor day yaakaar rek.
Lan moo tax mu bañoon ko ba tey mu toll fi mu bëgg a nangu moom?
Mais est-ce que waa ji yëg na ko bay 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 bañ? Parce que man boo déggee ci ay kàddoom, man boo mën yëg na ko de. Man li ma dégg man bokk.
Mais maman tamit bi ñu ko déggee day mel ni waa ji xam na ko, parce que nee na bi ñu koy takk Amina mi ngi ëmb doomam.
Mais nee na moom takk gi da koo jëlee kaw, daa jekki-jekki di ko woo jotu ko.
Du ko woo jotu ko.
Waaw. Est-ce que tamit xëy na bu teeloon a yëg takk gi, est-ce que takk gi kon dina am? Est-ce que Amina tamit bañu ci loolu ba nëbb ko ba te takk gi am?
Dëgg la. Waaw.
Eh, man ngay waxal de.
Moo tax ma ñëw seet si la.
Xam nga mbir mi dafa naqaree. Dafa naqaree àtte mais dafa yomba àtte nag.
Dëgg la.
Kaay ma wax la.
Boo déggee version yi.
Boo amee dégg-dégg. Tey mag te xam li xew, di nga xam ñoom ñaar ñëpp. Man ku góor, pour man, ku góor ki deful erreur, man boo jëm.
Mais est-ce que tamit génn publiquement di wax que ni Amina dama am ak moom doom, xale bi est-ce que mënuñu ko ci sóoraale ëllëg mu tàppee dem ba màgg tàppe YouTube ne sama problème mu yaay ak sama papa ci man, tàppe ko di ko dégg? Est-ce que loolu rafet
Mais ku góor kaay pexe ma jeex, amatul woon pexe, xam naa moo tax mu teer ci foofu. Ndax li Amina dem tukki yóbbaale ëmb bi ba am fa doom tiital na ko, ndax neen dama tiit.
Dafa tiit.
Dama tiit jooj bi mu koy wax dafa tag. Comprendre Amina na sant Yàlla, jigéen ñaa ngi fi di ëmb te kenn gis ci seen bàyyi doom, gis ñu ko nangu seeni doom. Tey ji góor taxaw ci internet bi di la man maa jur kii ngir Yàlla ak yenent bi. Ñoom lu ci lu mu dee dee dee, Amina benn jour bëggante na ko waa ji.
Tout à fait.
Ndax Amina weddiwul. Weddiwul ni waajee jur am doom ji.
Ay xaritam yi ñu jot a dégg ci live sax.
Ah, mi ngi noonu, weddiwuñu ko, waajee jur doom ji. Kon nag yow bu boo ëmbee doomu jàmbur yow tamit, balaa ngay engagé benn sëy, bu dee ci dëggantaan rek la ñuy wax, danoo wori. Man yii bëgguma ci dugg ndax sama dëgg daa mitti. Bu ma leeree ni seq naa ak yow ba am naa lu ma yëg, man ëmb naa, man du ma engagé benn sëy te doom ji judduwut.
Xaalis est-ce que
Parce que sëy am, parce que tamit bu la mayee ci kaw ëmb ci lislaam amoo sëy ah.
Sëy, waaw.
Amoo sëy.
Loolu moom dëgg la.
Waaw, léegi nag boo xam ne yow yëg nga dara te yow comme koo yëg, bu fekkoon te sax tey comme kii nii, kii sant Ndoye copain bi, moom moo ko ma par ba koo takk ci kaw ëmb bi sax jaaduwul, waxatuma laa mu ëmb sa doom keneen takk ko. Léegi nag loolu noonu soo ko amee ci góor, gis nga góor du bokk jigéen attanu ko.
Déedéet.
Ñun ñii la ko Yàlla teg, ñuy jéem a ximmili koo ko jaddi jaddi ban teg ñu ko, ñuy boole ñaar ñun ñu ñuy bokk. Mais bu nu deewoon ci saa si kon du am. Góor du bokk jigéen.
Dëgg la.
Attanuñ ko ñoom. Xalaat na ni beneen jëkk, beneen góor mi nga jabaram, mi nga ki mu nekkaloon, te ki mu nekkaloon doom la ëmb. Ay jantal meen ngeen. Du ngeen dof tam, xalaat leen, natt leen ko rek seen bopp.
Dëgg la de.
Da nga koy natt seen bopp. Amina moom ba mu xamee ne yëg na dara, waru woon a engagé waat beneen sëy.
Est-ce que nekkul xaalis moo dugg, moo ko dugal ci sëy bi?
Xaalis nag mën na lu ne, mais moo tax man la kenn xamul. Mais bu dee ci dëggantaan njaay nga àtte rek te Yàlla rek tax. Man waa ji gisuma fotom, daa xamatul fu mu jénn, fu mu jëm, mu génn yuuxu wàllu.
Dëgg la.
Man loolu laa gis.
Dafa pat ak moom ba am preuve. Parce que waa ji tabu rek génn de.
Waaw.
Dafa pat ak moom topp ba xam ndax dem na fee ba am fa doom ba ñëw. Mu ñëw ba filmer ko génn ko. Fajuwul mu soog a génn déclaré.
Dëgg la.
Kon nañu xool foofu, man gisuma faute bi. Amina ba mu xamee ne jigéen la, nekk na ak yow, bëggante na ak yow, te nee na Amina daf maa bëggoon lool, ma bëgg ko lool. Yaa ngi dégg, soo demee nag ba ëmb taxaw seen diggante.
Ba ni waxtaan nañu kilifa yi pour
Waaw kay, ba mu bëgg a takk. Loolu nag am na seen diggante. Man damay dikk même bu fekkante sëy lu mu jamp jamp jamp, damay leer na sëy bi may dugg du sëy parce que maa ngi ëmb. Ma génn man xaarlu tubaab bi sax nag ba mucc ak jàmm.
Waaw.
Ah, sëyu maag yow de loolu sa doom wala ma téye sama doom nàmpal ndax doom ndayam.
Dëgg la.
Doom bu ndaw ba ndayam ma ko mën a téye. Soo ko engagé beneen sëy yaa ngi sa droit. Ndax ëmb wasin moom kër goo dugg waxande la. Kër yi nga dugg te doo ko fekk bari.
D'accord.
Waaw, parce que fi leen ko fekk te fi leen koy bàyyi. Mais nag geste bi mu ko defee moom it da war woon def en tant que jigéen, parce que lii mën na ko yàqal lu ne.
Waaw.
Mën na ko yàqal lu ne. Te du maanaam tey li lay yàqal mooy maa ngi dégg mu naan sama sëy tas na.
Tey tax na.
Mais après sa sëy tamit lan ngay dundee?
Tout à fait.
Jigéen yàq ko dafa yomb.
Bu ko waa ji dimbaliwul moom, je pense que.
Barke Rasulaay, jigéen yàq ko dafa yomb. Gis nga jamono bi ma yóbboo sama kaa boobu, dama génn ni du ma yuuxu, te ni ma lu tax mënoo woon a yuuxu. Tey su ma yuuxu woon waa ji ne ma man ak yow yàgg noo daje fii fu ma jëm.
Waaw.
Ñu naa ma da ngaa waroon a yuuxu Omar Sène génn moo yow su ma génnoon tey jii ni wele ba nga nee. Ñu daw karkara ko téye ko mu ne man ak moom xamante ne fii lañ yàgg a fekkante. Du ma gën a dugg.
Waaw.
Kon jigéen lu yàq daram dafa yomb. Moo tax lu ñuy def nañ koy xam.
Mais maman, naka nga gisee maanaam artiste bu mel ne Amina, donc loolu di ko dal ba muy xaar tey kum ko sekkal génn di ko publier, àdduna yëpp xam ne moom la, loolu tey lan la mën a def ci artiste?
Amina moo feeñ la de.
Ah bon?
Ah.
Maman, looy wax ni Amina moo feeñ la.
Jox ma musuwaar.
Ah bon?
Yaa nu Yàlla doolu sutura. Mais dëkk bi li fi nekk kenn ko wax bébé. Ku ne xamal sa bopp rek. Te li làqoo foofu li feeñ.
Dëgg la.
Amina de boo demee, lam ca laal bari sax feeñ. Waaye am na ñu dëbb riim ba mu mel ni tege tege.
Mais image am.
Te feeñuñu. Mais image bi nag moo ko lor.
Waaw.
Moo tax warul dund lii. Te xam naa ne mbir mi foogu woon dina yegg si fii. Xam nga dara dina dikk nga xaw ko cof.
Waaw.
Mu jóg andi la guerre boo xam xamoo fu mu mujj.
Dëgg la maman.
Mais moom ci wàllu boppam, fi mu toll nii booy xool ci image am, ku góor kee gën a taxaw.
Waaye.
Ku góor kee gën a taxaw te ku góor ki tamit pour man gaawut a wax.
Waaw.
Bi wax jotee la wax.
Waaw, wax ba tuur xewal jot.
Barke Sëñ Bamba.
Mais maman, kaaw Amina aussi.
Mais nañuy moytu tamit image yi.
Waaw.
Dañ koy bàyyi xel.
Waaw.
Te xale jigéen yi ci bari. Waxuma ne ci kaaw Amina. Mais xale jigéen damay lancé waale message bii.
Waaw.
Xale jigéen yi nga xam ñi ngi ci série yi. Xale jigéen yi nga xamante ñi ngi tourné fu ne.
Promotion.
Nañuy porom, nañuy régler seen bopp. Xale jigéen yi image jaral na leen lu ne. Xale jigéen yi écran jaral na leen lu ne. Écran du tus. Loolu ay lampe yi lay tiim dong la. Après jàll. Télé du dara. Après yow nga ñàkk ci lu rëy te ñu ci baree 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 bari. Seen àdduna yàq na ci écran yi. Pour ñu seen leen ci série yi.
Dëgg la.
Pour ñu seen leen ci télé yi. Pour lan? Pour lan? Lan moo ko jar? Te am nañu ci bari ñoo xamante Yàlla xam ne ñaar dërëm sax lekkuñu ko ci, mais nañ feeñ seen jëmm ji. Nga tiim la ñu lay manipuler fu ne di la saax saaxee nu ne. Ndax image pour lan?
Kon pa kon maman, li ci sénégalais di xalaat tamit mën nañoo njort loolu. Des fois da ngay bëgg a nekk ci série, yaa ko wax, bëgg a siw wala nit ñi xam la, ñu lay proposer lu nekk nga xëy def. Loolu dañ ko daan dégg, mais je pense que ne bu ñu gisee li nga xamante ni feeñ na ci Amina, est-ce que xelu sénégalais yi du xalaat jëm foofu?
Ah waaw, bu ko xalaatee dem c'est normal ah.
Waaw.
Dégg la ma la wax. Pas série, mais ñëpp ñi nga xamante ñoo nekk ci télé. Di ca liggéey. Yaa ngi dégg? Benn liggéey bi nga xamante nga cee boole gëm sa bopp.
Dëgg la.
Soo moytuwul sa avancé du gaaw. Mais tëll rek tàkk.
Waaw.
Xool ko. Sëb la la ko bind ngi ci biir te xale yi 2000 yi. Jàpp 2001 ba 2003. Ne ci série yi mel ni nen.
Waaw.
Barke Serigne Bamba boo leen fréquenté dootu leen bëgg a xam. Man boo maa la wax la personne.
Ah bon?
Barke Seydina Mouhamed. Leneen écran jaral man laa xamul lan la. Comprendre nga?
Am na solo.
Xale yi ñoo war a defaraat seen toogaay. Lii dal Amina da war na leen a yee. Comprendre nga? Lii li xaw ma nu mu demee nii man da ngay leen di xool ba mu yàgg nga tiit.
Dëgg la.
Parce que des fois nga gis xale bu jigéen boo xamante ni yow ki ngay nekk sa doo ko xam, du sa copain.
Déedéet.
Da ngeen ne bokk tournage ah.
Waaw.
Nekk nii bokk non man duma bàyyi ma yem fii.
Maman, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Ah, du ñàkk aussi ñu waxtaan ci.
Mais tey boo doon am message yooyu jàllale ki nga xamante ni moom mooy Amina, je pense que ni jigéen la. Naam sax mi ngi ko doon nëbbu ci sutura, mais li nga xamante ni suñu borom moo ko war a dogal. Yaa ngi koy wax di ko faral di wax, képp nga xamante ni sa kaay ñëw na wala sa bés ñëw na, peut-être dina feeñ. Tey Amina, boo ko doon jox ay conseil ci li nga xamante ni mi ngi koy dëkku, lan nga koy wax en tant que jigéen, maman?
Waaw, mooy na nangu. Na nangu ni waa ji ci dëggam la. Maa ngi dégg ñu ne yóbbu na ko, pelente na ko.
Plainte na ko si.
Dégg naa loolu.
Waaw.
Am naa tam maa ngi génn déggaat mu génnaat moom it di leeral ci benn boutique.
Waaw.
Man ci internet bi laa ne. Fi mu toll nii lu dugg ñu ma ko njëkk a gis du bari.
Dëgg la.
Boo ma saagaa man dama maa ci njëkk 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 bala ma ko kenn du yónnee, maa ko njëkk a teg sama bët. Comprendre nga? Lii problème bi mooy moom na nangu. Bu doon may moom plainte boobu du dem.
Dëgg la.
Dama ko fi yamale. Xam ne kii kat am nañ doom te moom nangu na ni ñoom ñaar ñu jur doom ci.
Dëgg la.
Comprendre nga? Nan arrangé. Tam bañ ko yóbbu fenn. Te xam ne waa ji soo ko xoolee.
Waaw.
Xam ne bu jotaatoon Amina sant.
Dëgg la, bëgg na ko def.
Kii Amina rek la bëgg. Bëgg lu gentleman la ko bëgg. Xol bee dee ci moom.
Génn ba jooy.
Barke Rasulaay dafa jooy. Comprendre nga? Maanaam Amina na bàyyi mu sedd. Sëyam boobu lii mën na ko bañ a tas. Parce que problème la, erreur la fu ne lay am.
Mais loolu tamit maman, loolu nekkatul sëy nag.
Nekkatu sëy xanaa moom sëy moom far foofu day tas.
Waaw, sëy boo xamante ni
Day tas kay, xanaa ñu defaraat ko. Mais comme ci kaw sëy lañ, ci kaw ëmb lañ ko takkoon, dafay tas. Bu tasee dañ koy defaraat, mais mën na jotaat jëkkëram. Ci kaw ay mbokkam taxawu ko. Defaat communication. Wax ak jëkkëram. Mu jëlaat jabaram. Moom mu yor doomu jàmbur. Bu feree bu dee bàyyam nee na sama doom laa soxla. Te dégg naa mu ne doom ji jigéen la. Doom ji mën a gut a dem ci baayam léegi. Waaye doom ju màgg di nga wëri sa baay. Ndax ku judd am nga ndey, am nga baay.
Dëgg la.
Na téye doomam ba mu dëgër. Mu jox baayam wala mu continuer téye doomam. Mais na assuré baay bi ne kii yaa ko jur, comme nangu na ko. Joxe na paracétamol ak joxe na aspirine ak yépp du kaa bi. Comme ñoom ñaar sarkala ñoo ko séqoon. Dund ko.
Waaw.
Ba mu neex. Tarkala mu doon jàmm joo xam ne séq nañ ko. Avant am doom ji. Am na jàmm joo xam ne mi ngi woon seen diggante ndax xaritoo gi moo jiitu.
Jiitu.
Ni jël xaritoo gi teg. Comprendre nga? Nattu nag fu ne lay jógee.
Waaw.
Ñun ay doomi jigéen lañ yor te ay jigéen lañ. Lu nekk dañuy daal. Mën ngaa génn tey ji dara dal lu sama doom. Moo tax nag ku ne ci xare doo reeku lab.
D'accord.
Mais Amina mi won na moroomi jigéenam mi exemple. Bi nga xamante ku ci nekk defaraatal sa toogaay. Te image yi ñu koy moytu bu baax a baax. Di ko ànd ak seen dignité. Ak seen personnalité.
Dëgg la.
Ndax nit kat loo mën di am ci da àdduna, sa dignité moo ko ëpp doole. Sa personnalité moo ko ëpp doole. Surtout xale bu jigéen bu sëyagul. Man nee naa leen jéeg bi sëy ba tas sama yoon déwut ci moom. Te am na sax nu muy taxawee addunaam day yàqu. Waxutuma laa xale bi nga xam musul dégg alxayri yor ndawam. Pasar pasare yëpp ci yaare. Def naa ko sama compte YouTube mi ngi noonu di fa daw.
Waaw.
Nañu moytu.
Mais maman, bu événement yi jotee, xale yi nga xamante ni dañuy nekk ci appartement yi, je pense que ni mooy année lii dañuy jékki-jékki toogaat ci quelques weer dégg ne diw ëmb naa wala ay vidéo fii te nag yu demee noonu. Tey tamit message boobu bëgg naa ñu jàll ci maanaam lu wàllum événement bu jotee, lu mel ni Korité wala Tabaski, genre yooyu ngay dégg ay lomotif, ay vidéo. Tey tamit boo amoon message yooyu jàll aussi ci loolu ci ndaw ñi, xale yi jigéen ñi.
Xale yi jigéen ñi bu leen jàllale message doon changé.
Waaw.
Kon ba tey changé nañ bu yàgg. Am lu ñu waxul ci ñoom. Taa bu góor. Dañoo nekk ci làmbi golo, ku jug daanu golo yaa ko moom. Gis nga ñoom ñii.
Waaw.
Bu nu changé wut.
Luyee appartement ak ay góor nekk ay xale yu ndaw.
Góor ñi nag maa la ko wax.
Waaw.
Amuñ ci lu ñuy perte. Xanaa seen poos. Seen poos. Moo tax man la innocent dëgg ci ëmb. Ñuy dëbb dëgg ci kuur gi ci gënn gi. Barke Sëriñ Bamba, ñuy dëbb kuur gi ci gënn gi. Kenn ëmb ci.
Waaw.
Yépp a ngi ci duusi tuuru. Kenn ëmb ci.
Nante yi daal.
Maa la ko wax, nante yi kenn ëmb ci. Ku ci ëmb rek xamoo dara. Wala ma xam te laa rëcc.
Waaw, dëgg la.
Nante yi dëgg ëmbuñu. Kon nag loo xamante ni ñun ñaar la. Te lu ci yàqu man mii maa yàqule. Nañ boole war gis nga pour réew mi jox régler, il faut jigéen ñi coalition takk seen sëri, surtout xale jigéen ñi.
Coalition takk seen.
Waaw, il faut ñu def coalition takk seen sëri ba mu dëgër. Góor bu gisul ko mu fawal. Takkaat tubayam ba mu dëgër mu dem toog. Xale yu jigéen ñi ñoo ko yombalal xale yu góor di toro.
Dëgg la de.
Pour ma nopp il faut moom la sama mbëggeel. Ngay dëbb ci gënn gi rek ñu koy dund, nga koy dëbb ci gënn gi rek ñu koy dund. Waaw nag gënn gi bu yàqoo fu ma jëm?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla.
Te li ma ci metti mooy li ñi ciy jariñoo di la takk bariwul.
Dëgg la.
Dañ lay pasar pasare ba nga ne yàcc.
Bàyyi la.
Ni mbaxalu soleil bala keneen jël. Ka lay takk du fekk ci yow tous, doo ko amal benn njariñ. Am na sax nu muy demee du la mën a satisfaire. Parce que la nga xam xamu ko. Dépassé nga ca yoon wa di wéy.
Dëgg la.
Ci xale yi ndaw yoo xam ñu ngi war a gàdd seen ndaw. Am ci lu ne. Ñu bëgg ko dund nii comme ça. Man loolu moom gën a naqari ci ñoom.
Ñi ci yor seeni ndaw te dese ko, nañu góor-góorlu takk seen digg yi, te lu mu la liggéey mayul doo ko am feneen.
Dëgg la, maman.
Nañuy ñàkk di jariñu comme ñun ñii ñuy woowee maire yi. Ñun ñooy daw di liggéey di force suñu fukk ak suñu juróom di andi. Mais xale yu jigéen yi ndaw yi toll seen digg doole. Pourquoi ñoom mu ñoo takk seen digg dem liggéey? Ñu bëgg a jël seen lépp vaase ko ci góor.
Waaw.
Sa fa retraite bu gudd. iPhone 13, iPhone 14, man dama koy dégg rek de. Pourtant yomboon na ma de.
Waaw.
Barke Sëriñ Bamba. Pourtant maa ngi sama état de. Toll sama digg njee. Su ma neexoon léegi laal ko, mais lan? Dama ko bii may.
Waaw, liggéey.
Wala nit yéene ma ko may ma ko. Mais xale yu góor yi, xale yu jigéen ni ñu ko bëgg a dundee ci seen bopp. Ci appartement yi luxe yi ci biir kër yi. Ah, góor du fay appartement bu mu du fanaan de.
D'accord. Waaw, dëgg la.
Xaalis wut koo mitti. Wutum dërëm mee mitti. Fu ñu ko joxe dañ Fu ñu ko joxe day neex.
Waaw. Day neex de.
Su neexul dara du fa rot. Ñoo leen gën a nekk ay nante bañ di jógee lañ jóg. Xale yu góor yi kenn yewul juddu dof.
Dëgg la.
Ñëpp a yeewu. Seen dërëm fu muy dugg dañ koy xam.
D'accord. Maman, yaakaar naa loolu am na solo, mais fi ñuy tëjee rek dañuy dem aussi ci Marème Dial. Donc bi ñu ko invité, moom sax dafa toog ne carrément nee na musul ñaan kenn, musul wër ci kenn ne ko jox ma lii, mais nee na du jaay yàpp.
Wax na dëgg de.
Kon jàngat nga am ci loolu?
Wax na dëgg de. Am na ci droit. Yàpp kat boo ko dëkkee jaay.
Waaw.
Yàpp lu mu la may xañ la ko de. Kenn daa mën a jég dëkk ci rëgëj rëgëj. Lan? Moo tax ma ne la soo ci nekkee gëm sa bopp, benn am-am bi day des. Yow en général bëre toog rek ngay nekkee.
Wax jooju réyul, du ma jaay yàpp.
Mais wax na dëgg, li nekk ci moom la wax. Jaayul yàpp di. Fi yàpp fi ne di. Yàpp ak yàpp fi ne. Yàpp ay jënd yàpp. Maanaam lu leer la wax de. Yàpp mooy jënd yàpp.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Des fois sax doo jaay yàpp ñu jël yàpp.
Dëgg la.
Te doo ci am sax loo ndekkee ko yàpp wa. Looloo ma ci mitti.
Dëgg la.
Am na ñuy jaay yàpp di ca faj seeni soxla. Mais am na ñoo xam Yàlla xam na ne bu ñu xëyee lu ndekkee da leen di ta. Te ñu ngi joxe seenu yàpp fu nu toll. Marème loolu mu wax dëgg la. Te am na métier mi dafa am lu bari loo xam dafa ne ci biir. Te am na ñoo xam seen deret moo leen sonal.
Te nee na, waaw, te nee na jot na ay proposition yu nekk, ay yoo xamante ne nii ay kilifa di ko jox ay millions.
Waaw.
Pour rek sekk ak moom loolu, mais moom wax ji sax dafa reetaanlu. Nee na moom du ñaan, du jaay yàpp.
Ak kese.
Waaw, te jot na ci lu nekk ay proposition yu nekk jot.
Parce que boo ci tollee nag moom, boo ci tollee ba Yàlla tàccu la nag. Daa bëggoon nag lu la neex tey.
Dëgg la.
Soo xamul ko yow yaay kan. Waaye nag boo xamee yow yaay kan, à chaque fois mbir mi day compliqué ci yow. Day dem ba dootoo comprendre dara. Man xam nga lu ma ci ñam léegi. Mais bu sama saal bii nga ma fekk nii, soo demee fi ma summeekoo nii, fi laay daal di wéeruwaat, di connecté wu jàpp sama ñaambur. Génn liggéey, génn wàcc toog sama biir kër. Parce que lan la? Da ngay dem ba dootoo xam fan ngay taxaw. Te yow mi siiw da ngay mujj am problème. Parce que di nga gis lu ne. Di nga gis lu ne, gis façon bu nekk. Moo tax Marème Dial loolu moo wax dëgg la, am na ci droit. Métier bi ñu bari fi doon ñu ngi ci. Ci jaay yàpp lañ dëkk. Mais nag boo dee jaay yàpp sax nag mu lay jariñ sax mu tane. Mais am na ñoo xam ne jaay yàpp te jaruñu leen tus. Te na ñoo xam ne góor ñu defuñu.
Dëgg la.
Boo lisee mel nu la neex. Ñoom ñu def ci yow lu la neex. Waaye tamit doo am jàmm de.
Waaw. Dëgg la de.
Te nag it ñu yor benn jabar ba takk moom. Xalaat noo takk keneen.
Waaw, ñu ngi suuf. Waaw.
Maa fekk suppu kànja bokkuñu góor.
Maman, bul war a secret yi nga xamante ne xale yu góor yi
ah non, waaw, parce que fi toll nii tarkaala xale yu góor daf liggéey bi dafa metti. Mënuñoo liggéey xaalis ñëw du la ko jox te doo leen jariñ dara. Te xale yu jigéen ñi ndaw. Bu fekkoon sax góor gi ngay nekkal après dina la takk. Mais góor lu ko yóbbu mu fowe ko.
Waaw, dëgg la de.
Góor li muy sonn mooy li ko jafe.
Li ko jafe,
Mu nekk ci lu ne. Di ci daw lu ne. Di jooy ngir yow.
Ndeysaan.
Ba am la. Waaye góor góor ni ko kaay moo la sama mbëggee rek nekk ak moom. Ngeen koy dund. Di ko dund nu mu leen neexee. Saa yu doyalee wan la ginnaaw ngay tërëf topp ci mbedd yi di jooy.
Te yaay perte.
Kese.
Jeex na.
Parce que benn góor mën naa tëdd ñeenti jigéen jël ñëpp seen ndaw.
Te du ko wàññi dara.
Du ko wàññi dara. Yow mi nga xam ne nag yow lay yàq doo kepp. Nañ keppaat.
D'accord.
Xale ñoo war a takkuwaat tee. Jeeg ji sëy ba tas sax ba am na nu ñu toyee seen bopp. Dañuy yàqu, waxutuma la xale bu ndaw bi toll digg àdduna war a am lu ne ci boppam.
Dëgg la de.
Ñàkk gëm sa bopp. Nañ takk seen ndigg yi te liggéey. Te ba góor ñi nga xam ñoo leen defal appartement yi, di leen defal lu ñu bëgg. Nekk ci ñoom 24 heures sur 24.
Waaw.
Pour lan?
Des fois une semaine sax.
Ay yow di mbëgg rek ñu jàll. Xanaa ñoom duñu ay nit nag ñoom tamit.
D'accord.
Tamit.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, nee naa la man dama xëy nam moom moo tax tey comme ni nga ko waxee, Ci jouru Korité bi moom laa ko ne ko maman tey dama bëgg ñu def émission. Wax na lu nekk ne Abdou dama sonn nag yu demee noonu, mais peut-être moom sama xarit la aussi tamit sama yaay la, moom moo tax mu nangul ma ko. Moo tax daal maman amaan naa vraiment mbégte di la dal à chaque fois waxtaan bi am solo bi nga xamante ni da nga koy génne di ko tasaare ñi nga xamante ni ñoom ñooy askan bi, di ko tasaare ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay topp di la suivre. Di la wax ni daal amoon nañ mbégte loolu di la dalal bu baax a baax ak bési Korité bi nga xamante ni temps amul nga may ñu ci sa temps.
Waaw, merci beaucoup taabu góor, yow sama xarit nga, sama doom nga. May dolliwaat xale jigéen rek.
Yëkkatil micro.
En tant que yaay rek, ma dolliwaat en tant que yaay. Ñu góorgóorlu takk seen ndigg, dem liggéey, gëm seen bopp. Jigéen na ngi fi di takk ndiggam di liggéey di am lu ne te jógewul ci góor. Di taral ndayam, di taral baayam te jógewul ci góor. Kooku góor fu mu la fekkee da lay bu la may loxo nga jóg nga ba ko mu dem, nga continuer ci la nga nekkoon. Mais nag bëgg a jël sa lépp wéer ko ci góor di dund ak moom la la neex, c'est pas normal. Nañu arrêté loolu. Di wax tamit koor gii jeexatu, ñu ñooy xam nañu jigéen bu ci tollee du woor weeri koor ba mu jeex. Maa ngi lancé message boobu: fay leen bori koor yi, fay leen bori koor yi. Yéen ñi dog ci koor gi, yéen jigéen ñi dara jotu leen. Weeru koor mënoo leen ko war ba mu jeex, dem leen ngeen fay bori, ndax dégg naa boo ko fayul 2 fan ba 3 fan amatoo ci dara ci koor gi. Te weer dafa metti, ay 2 fan ak 3 fan bu mu la ko yàqal. Te Yàlla nag lépp lu mu bindi dëgg la. Te comme noonu lañ ko waxee, te koor ni mu mittee ba mu taamu di ko fayal boppam, kon dem leen fayu koor yi.
Am na solo.
Waaw, gunge waale ko weer wi, am ci yoolu gunge fayaale ci balaa seen biir yi di miin lekk. Wasalaam.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV. Loolu tamit am na solo. Nee na xale yu jigéen dinañ fay boru koor yi, comme jigéen moom mënul woor li nga xamante ni moom mooy weer. Maman, amoon nañ mbégte nag vraiment, billaahi, rawatina ci jour Korité bi ñëw toog ak yow nga sañse waxtaan ak ñun, di la ñaanal gudd fan ak wér. Lépp li nga xamante ni bëgg nga ko, suñu borom defal la ko, parce que ku baax nga, ku yaatu nga. Bu ñëwee dañuy dalal, kaf ak ñun, reetaan ak ñun. Bu la neexee def ko comme ni ko nit ñi di defee, ñëw rek ñu toog defee émission après dem, mais da ngay toog waxtaan ak ñun, def ñu comme say doom. Di la ñaanal gudd fan ak sutura ci barke Seydina Mohamed. Di jaajëfal Laay moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox dig daje ak keneen incha Allah. Jaay ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.